Ba seeni doom dañuy xam ni sax sama papa mii dafa ragal sama yaay.
Sama yaay, dëgg la,
Dëgg la.
Koñ bi dañuy xam ni du respect, maanaam joxoo ko respect, mais da nga koo ragal.
dëgg la, dëgg la. Danga ko ragal, danga ko ragal.
Moom it ci ragal googu da ciy jaay sañ-sañ say xarit, jaay ci sañ-sañ ci ëtt bi, di am kàddu yu muy yëkkati, say doom di ko dégg, di ko jaay sañ-sañ ci ay xaritam, wane ni sama jëkkër ñemewu ma.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, jigéen ndax war naa toll Adja Ndaak di tiitaroo ni damaa napp sama jëkkër?
Loolu mooy tiitar bi léegi.
Déedéet.
Te léegi looluy tiitar bi,
Déedéet.
Loolu mooy seen tiitar.
maanaam sa léegi seen donkaasi gi fi ñu ko teg mooy napp naa sama jëkkër ba mu bab sama jëkkër ba mu ragal ma. Am na coow loo xam ne diggante jëkkër ak jabar bu amee ci biir kër gi, ku góor ki mooy fay coow li, waaye ku jigéen ki du fay coow li.
Du ko fay mukk.
Déedéet.
Ku góor ki du muy fayee coow li mooy moom nga dul dégg làmminam, ndax xam na ni wax ju dem wax ju dikk, heure boo waxee dinañ ko tontu.
Te kat su tooñee la ci yem de.
Déedéet, mooy neexal pour ndax kër gi neex.
Mooy wàcc, mooy ne xalaat.
Tey gis nga ñii di duma seen jëkkër yi, Yàlla da leen nattoo, xawma seen jëkkër lañ bëgg a dugal àjjana xawma, mais Yàllaay nattu jëkkër ji day am ci yow cofeel goo xam ni maara day taali, maara day taali, da koy fanaa nii duma, bu demee bu xëyee bu dee liggéey bu ñëwee àndaale ko sëy ca ngir neexal ko.
Bu ëpp. Billaahi billaahi, wax nga dëgg.
Mais fi ñuy waxee mooy wallahi bëri na boroom kër yoo xam ne tey la leen dal seen jë, seen loxo yee ñu tabax, seen baaraam ba ñu tabax, tey buñ ko dee ñoo ngi koy layee ci leneen, fekk seen jabar leen ko moom moo leen ko teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Imagineel am na góor jigéen ñoo xam ne bu ñu jotee ak seen jëkkër, la ñuy njëkk a dem mooy dem ci waay Yàlla yi téye ko xeex. Seen xeex yëpp ci waay Yàlla yi lañ
Ah ah.
Ay jaga juróom moo rakkaa jël na.
koy def. C'est-à-dire que ngir yàq, c'est-à-dire que dañu fi may waxee mooy dañuy sadi
Yàq la.
Yàq.
ngir yàq ku góor ki.
Ah Fall, loolu ëppul.
Am na ñoo xam ne, xam nga yaa ngi wax sànq ne am na ñoo xam ne jabar yu am doole la ñuy am, maanaam seen jabar yi di leen duma. Am na xale yoo xam ne xool comme bant, mais seen xol moo bon.
Dëgg la.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne amuñu doole, amuñu doole,
Ñoo koŋ seen xol a gën a wow seen jëmm.
Wallaay man néeg dama koo ragal yaay, néeg néeg.
mais Yàllaa xool bu ñu xeexee seen jëkkër, il faut bala ñoo bàyyi, il faut ñu mandargaal seen borom kër.
Néeg bëgguma ko. C'est vrai.
Te pourtant seen borom kër mën na leen a lem, waaye xeex bi il faut ñu mandargaal ku ñu mën a defal, ndax fit gi ñuy am.
Waaw, ndax fituwa fituwa fituwa
Te gis nga xëj wa mais xeex jël kat bool yi sànni, toj télé bi, toj verre yi, toj seetu bi.
Xeex di matt, xeex di gajj, di jël ay objet di sànni, di dóore. Man loolu dama ragal kuy xeexe noonu.
Am na yoo xam ne réewandu gu ëpp képp la.
Man daal man foofu laa ko teg man Fall.
Xoola am na ñoo xam ne
bu ñu bay bay la ba mu ëpp.
Man pour man mbir mi yépp réew la.
daara du ay rab, du xabtal, du daara paan tongalu leen, daara jotu leen, reewande gu ëpp képp la.
Du dara. Réew. Réew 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 kese. Kese.
Te gis nga njaga, yaa des hommes yoo xam ne
Ba pare dafa am ñoo xam ne dañuy bàkkoo seen réewande.
Waaw, dañ koy bàkkoo reewande,
Danaan man dama réew.
xam nga njaga, maa ngi nuyu waa ji nga xam
Amul njëriñ.
nga ragal jigéen ñi ba pare songu góor ñi.
ni moo dugg sànq def intervention. Su ma nee dëggu régie ñu jox ko sama numéro, dina ma intéressé parce que encouragement la.
C'est vrai.
Maa ngi nuyu Cheikh Mbacké ak Ndeye Sira jabaram, mu nekkoon sama patron, nekk sama directeur général. Ñu ànd ci lu bari ci l'école de la vie, mu jàngal ma ci.
Dëgg la.
Ma xamee ci lu bare bari.
Dëgg la.
Ami Thiam mi ngi ñuy déglu ak mbégte tabarkàlla ak suñu mbokk yu baax yëpp. Mais gis nga njaga dafa wax bu am solo. Dafa am jigéen ñoo xam ñi ngi bàkkoo ay moom ñemeew ma.
Waaw.
Loolu du ndam li. Xam nga ragal la fexe ba ñu rus la moo ko ëpp solo.
Barke Rasulullah.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Nag waa kër gi neen def?
Ça va?
Ñu leen di siyaar bu baax.
Émission bi góor ñee ko moom tey ay ca.
Waaw, tey ñoo dugg de.
Waa di participer ci émission bi.
Yow rek la ñuy teewlu sang bi.
Ndax émission bi lu am solo la.
Jaajëf, alhamdulilah.
Muy wax ci wàllu sëy. Ñu ko seq di góor ak jigéen.
Dëgg la.
Ndax sëy Yàlla ko tënk ci baynal mawadda wa rahma.
Ndeysaan.
Diggante cofeel
Yërmande.
ak yërmande.
Dëgg la, ndeysaan.
Góor gi na am yërmandeem, jigéen ji am cofeelam.
Dëgg la.
Suñ ko defee seen sëy mën naa jaar ci yoon.
Dëgg la.
Waaw, ndax jigéen ji na fonk jëkkëram. Te dañu wax ni jigéen su dundee baatu jigéen, sëyam lépp day jaar yoon. Ñu ni jiim gi na jub, kaaf gi na gore, yaa gi na.
Yaa ngi woon ci xam-xam bu neex,
Woon fu neex waaye 88 628 89 90 ñu bës doy ñu ngi leen di xaar.
Gis nga am fit lool, ñàkk kersa, sans tontu. Bu ngeen amee ay bu
yaa ngi woon fu neex,
Sa
wàccul doo
maanaam yaa ngi woon fu neex.
wax sa làmmiñ gàtt.
Ñu respect nga ni ñu weg la.
xanaa xamoon ne ñu ragal la, ñu rus laa ko gën.
Jërëjëf,
Borom kër soo ànd ak moom da ngay fexe ba mu rus la.
dëgg la.
Dëgg la.
Ku daan dem di dikk gis naa ku ànd ak jigéen ñuy sëy.
Jomb la def yenn yi.
Heure bu ko neex la daan tëdd si. Su jabar ji de kaas ñu ni ko muñal noppil kii daal bàyyi ko taala. Waaye dem na ba nee na su ma génnee pour dugg si ci kër gi damay am gàcce.
Wallaay dëgg la.
Dafa dem ba xëy tuub wàcc ay ki dem toog ci wetu jabaram. Parce que am na loo xam ni koo bëgg àndal da nga koy tane.
Dëgg la.
Te gis nga jigéen nag moom la ñu sàkk pour mu formater góor. Y a des hommes yoo xam ni seen jabar moo leen def ce qui sont devenus aujourd'hui.
Wallaay dëgg la.
Am na ay grandes dames yoo xam ni duñu dugg ci seen biir jëkkër ànd ak moom ci lutte. Jàppale ko ba la mu nekkoon mu génn ci, ñu taxawal ko ba jox ko tey jii benn daraja boo xam ne ñoom ñoo ciy bénéficier. C'est bu ëllëgee nga am ci pay Yàlla, am ci njaboot gu barkeel gu la yor. Mantu sëy dafa metti. Te boo ci juree doom na nga góorgóorlu bàyyi xel ni mu ëllëgee mën naa àtte réew.
Jam nañ la.
Te benn doom bu baax àtte na penc, benn doom bu baax sowi na askan.
Wallaay. Wallaay yaay.
Kon tabarkàlla macha allah, caaxaan mayewu ko, fit mayewu ko, ñàkkar sa mayewu ko, doole mayewu ko. Parce que say jaru doole. Jàmm rek la ak salaam. Góor bu amee njëriñ, jigéen am jàmm, seen dëkk neex. Nga xam ni yow dañ la yar pour nga ànd ak nit forger ko. Bari na góor gooy àndal muy jëfandikoo dara nga dem ba mu bàyyi ko parce que da nga am méthode bu yiw bu correct boo ànd ak moom ba yar ko. Am na koo xam ni ni mu mel yow la, sa loxo nga ci biir, mais daf ma ragal du affaire bi, daf ma rus mooy affaire bi.
Dëgg la.
Te am na góor ñoo xam boo leen a jàkk xam ne amuñu allure ragal jigéen.
Dëgg la.
Suñ tolloon ni ay picc sax duñu ragal jigéen. Parce que gis nga loolu jom la, loolu personnalité, loolu fula la ak fit. Waaye góor gu ni toog ni yàcc ak ni nga toll naan man damay dóor, damay maltraité, mais pourquoi?
Da koo man rek.
Nga mun ca ba am ca ñaari doom. Su dee bëgg-bëgg la notal sa bakkan. Parce que gis nga mantu nit dafay mën a not bakkanam. Tout excès est nuisible. Loo foog teg ko loo yenu rek mu sonal la.
Ba mu def ciy dóor.
Te àdduna yàggul. Te sëy xare la. Doom ji ci jur na bu ëllëgee ñu ne ah kii mën naa mel ni kii li ndeyam def bàyyam fii ci dëkk bi. Kii bu melul nii tooñ. Te loolu dafa jar bàyyi xel. Y a des hommes yoo xam nag dañu doy ci góor gu ñàkk fayda sax du ñu doom ju baax njaga. Góor gu ñàkk fayda boo sëy moom doo ci am doom ju baax. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Dafa jar a bàyyi xel parce que doye diggu ëpp baaxul. Sama yaay dani dangay muñ rafetal ko ànd ak sa jëkkër. Nee na li nga xam ne boo ci dee te jaamu Yàlla, soo ci dee dem àjjana. Nee na soo ci juree doom mu baax, nee na kooku coono la ak naqar. Waaye ci waxin c'est pas tout le temps, c'est pas à tout moment. Am na moment de bonheur yu ngeen war a dund, am na moment yu ngeen di nekk ci bànneex.
Dëgg la.
Mais foog nit teg ko mbugal, ñàkk kersa, amu fit. Am na jigéen ñoo xam seen dox jaar nit sa kanamu jëkkër rek aw saaga la. Mantu sa borom kër toog, am na dox boo xam ne ku ko dox sax mooy saaga naa la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Dëgg la.
Am na doxin.
dëgg la.
Te kat koo dégg ñu ni jëkkër jaa ko yilif dafa am pexe, waaye du doole.
Dëgg la.
Du góor doole yilifu ko, aw fit du ko yilif.
Déedéet.
Da ngay nooy nepp xam li la war te am fulla. Ci la bokk de. Jigéen ju ñàkk fayda sax du ju doom ju baax. Du ni moo du ni mbaa du ju doom ju baax. Da ngay am fulla te mu am mesure. Xam nooy ànd ak sa borom kër jox ko respect, parce que boo bëggee sa bopp koo àndal bëgg ko. Soo fonkee sa bopp koo àndal jox ko cëram.
Dëgg la.
Ngeen ànd di suturalante, di terlante, doom yi màgg, tu vois les enfants grandir. Te mantulaay fu jigéen say 20 ans am fa doom, dina xam résultat bi mu war a am.
Mantu baa.
Foo juree doom ba mu am 20 ans à peu près di nga xam ce qu'ils vont devenir.
Dëgg la.
Kon jigéen nañ bàyyi xel loolu. Te góor ñi am fulla, góor fulla la moom.
Baa nag yokk na fitu jigéen ñi.
Ñu jël
Baa baa.
Ñu jël ki ci ligne bi autorité.
téléphone bi. Allo.
Baa yokk na
Allo.
Waaw soxna si, wàññil ma
fitu jigéen ñi.
Waaw.
télé bi. Allo soxna si.
Sang bi waaw.
Soxna Mamadou Laye.
Waaw.
Man maa fi woote woon nag, Alaaji Dramé lañ may wax. Man Mamadou Laye, soxna Mami rek laa lay wax man.
Waaw, Mantulaay la.